Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Ne ngeen Yàlla moo leen yónnee ab téere, ngal la fexe leen ba leen ngeen dee, fexe leen ba jàng téere boobu benn yoon. Soxlawul ngeen mokkal ko, jàng leen ko, xool leen téere bi lan moo ci nekk, yër leen ko ngeen xool lan moo ci nekk, te bañ di bàyyi ay nit ñu ñëw naan leen lii, ñuy cuqate ay mbir di leen ko wax. Amaana am na lu nekk ci biir téere bi loo leen gisagut ak lu mën di doon. Xadis ya tamit dem leen ngeen xool lan moo ca ne. Góor gi su waxee nga bind, Cheikh Baye su waxee nga bind. Cheikh Baye waxam moo ëpp doole sama wax, loolu dama la koy nangu ndax moo jàngi woon wax dëgg. Xaadimul Xuraan waxam moo ëpp doole sama wax, wax dëgg moo jàngi woon. Lim xam si diine xawma ko, li Cheikh Baye xam si diine xawma ko. Yéen ñi ñëpp mën naa am sax ñu teg nekk si panel bi yëpp jabe la ki ma doon waxtaanal sànq, lim xam si diine xaajaat bi xawma ko, lim xam si diine masala yeeg atte yi laa bëgg a wax, xawma ko. Waane du ma indee mbir man li ma indi damaa jàpp ne xam naa si li ma si wax yenu na maanaam. Wax dëgg ñëw ma fii nii ngir lëntal seen bopp yi ndax gañewu ma si dara. Du ma ñëwoon ne fi mu toll nii lii nii ma indi nii ay sos la yu ma ñëw sosal ko Yàlla wala sosal ko Alxuraan, ñëw teg ko si lan la may yokk, yokku ma dara, wax dëgg yokku ma dara. Kon dama ko indi ndax damaa jàpp ne lii nii argument la, maanaam lu yenu maanaa la. Man li may wax du ma ko indee. Léegi yéen wax ngeen, man wax naa. Ku mu yitteel, maanaam nit ñi nga xam ne chaque jour il y a 500 personnes, on va jusqu'à 500 personnes, 400 personnes, 300 personnes, 200 personnes. Boo leen di déglu saa su nekk, bind leen. Boo leen bindee ngeen dem ngeen xoolal seen bopp kii nii góor gi li mu wax nii ndax dëgg la, am na fu ñu ko wax. Lii Cheikh Baye wax nii ndax dëgg la, am na fu mu ko wax. Ndax lii dof mi wax nii ndax dëgg la, am na fu ñu ko wax. Ndax li Ibrahima Gueye, Ibrahima Ndione wax, am na fu ñu ko wax. Lii képp la ngeen def votre propre opinion. Lii mooy débat. Waane débat boo xam ne yéen ay supporters ngeen, da ngeen di tàccu rek, bu terewuma leen ngeen far. Waane duñ duggee si débat, da ngay li ñuy wax da ngay suspendre ce jugement, maanaam doo far fenn, da ngay jël lépp li ñëw, da nga koy jël. Boo jëlee ba noppi nag nga saytu ko, nga càmbar ko, xool lan moo ci génnee, li ci génnee nag nga nangu ko. Li képp la. Wala soo ko du nangu sax nga xam ne kii lim doon wax nii wax ko ngir yàq. Li képp la. Léegi nag diine ji li si am solo, li ëpp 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 solo mooy ngeen bàyyi xel ne Alxuraan yaa moyen, waxuma noonu la demee de, mais yaa moyen, ndax amul lenn lu leen di garantir ne 100% Alxuraan si Yàlla la jóge. Moo tax man dama ne du ma ate ndax amut lenn lu may garantir ne Yàlla amut. Bàyyi naa porox ndollu su ndaw, du fekkee ne 0,5% la, 1% la, 2% la, waane lum ndaw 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 ndaw, tijji naa benn as porox ndoll bunt boo xam ne nit mën na faa jaaree wan ne ma Yàlla am na, ma nangu ko. Su ko wanee mu leer nañi. Yéen it lenn kese laa leen di wax, amul lenn luy certitude si kaw suuf. Su fekkee ne da ngeen a ñëw ci bon ci li nga xam ne li ñuy dans ce monde laa bëgg a wax, am na yeneen la, c'est autre chose. Léegi li xam ne Alxuraan la, amul lenn lu leen di won ne Alxuraan ji dëgg la ne si Yàlla la jóge. Loolu kenn amu ko, amul kenn ku ko am, amul kenn ku am.
Kii góor gi may ma une seconde rek. Modérateur yi, wax naa leen rafetlu kitaab sànq bu yéegee bu leen ko wàccee. Kan moo ko wàccee? Fee mujj nag mooy dindi modérateur yëpp am des ñaar wala ñett. Bàyyi leen di wàcce ñoo xam da leen a yéegal. Ki taal live bi moom xam nañu nga xam live bi chaque jour ñoo wala ba muy commencé ñoo fi nekkoon. Ngeen bëgg di wàcce ñooñu ne ndax ñu bees, mais bàyyi leen loolu. Rafet saa yéegee ngeen wàcce ko. Xumba tamit noonu ngeen ko def chaque jour, saa yéegee ngeen wàcce ko. Te xumba live bi moom ñetti nit sax ba fi nekkoon day ànd ak yow, may ñeent fi lay nekk ba tëdd jot. Léegi kooku da nga koy bëgg a jëndee kay koo xam ne semaine bi rek commencé ñëw si live bi ki bi ji ñëwee ba leen loolu ngir Yàlla yonent bi. Ku am xarit tamit nga ne sa xarit ñëw na dama koy yéegal, loolu tamit d'accord ma ci. Sa xarit la yow sa modérateur, mais live bi ñi nga xam ne chaque jour ñoo ngi fi day nekk yow, du question ki bi jëlee fi indi wala lii, ñooñu ñoo la di jiital ba pare ngir Yàlla yonent bi. Rafi saa yéegee ngeen wàcce ko, saa yéegee ngeen wàcce, da ngeen koo xam, da ngeen xam la leen si te borom xam-xam la, saa yéegee ngeen wàcce ko. Ah tamit Sénégal jumaay liggéeyal Sonko liggéeyu góor gi àggal.
Rafet ngay wax mu wat sikkinam, bu ko defee gars yi mën ko mu mën di ko bàyyi ci kaw, gars yi yëpp nañ ko torop.
Léegi li ma doon wax rek ma àggale ko. Kon bàyyi leen man boog su doon man la noonu lay def.
Bàyyi bunt bu ndaw lum sew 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 sew, bàyyi ko ngir nit ki war faa mën a jaar wax la ne alxuraan ji nii am na nu muy demee jógewut si Yàlla. Ndax loolu moom kenn amut preuve fii nii si kaw suuf, amut kenn ku ko am ci kaw suuf ne alxuraan ci Yàlla la jóge. Amut preuve, amut preuve, kenn amu ko. Kon amu leen 100% certitude ne alxuraan si Yàlla la jóge. Kon lu tax ngeen bëgg a tëj buntu yépp ne lii moom ak nu mu mën di demee si Yàlla la jóge? Nit ki su ñëwee ci biir alxuraan mu gis fa benn erreur bu mu mën di doon, bu mu tuuti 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 tuuti, Yàlla munta juum. Kon wax ji jógewut si Yàlla. Jàpp leen ne man noonu laa jàppee alxuraan, téere la bu ñu ma jox ne ma si Yàlla la jóge. Léegi man dàquma ne si Yàlla la jóge, damay dugg si biir téere bi ma xool ba xam téere bi war naa mën a jóge si Yàlla. Su ma xoolee biir téere bi gisuma si lenn luy njuumte, ma jàpp ne ba léegi ne téere bi war naa mën a jóge si Yàlla. Léegi su ma si gisee benn erreur rek, xam naa ne téere bi moom mënatul jóge si Yàlla, mënta nekk. Am na lenn loo xam ne mënta nekk waxu Yàlla. Soo ko gisee si biir alxuraan, xamal ne jógewut si Yàlla. Dem leen ngeen xool kon alxuraan, yéen si seen bopp xam ngeen lu baax ak lu bon, xam ngeen lu yenu maanaa ak lu yenuwut maanaa. Li képp la. Am na yoo xam ne boroom xam-xam yi xam nañ ko, mi ngi ci biir diine ji, kenn du toog ñu leen koy wax. Am na ñoom lu tax, ndax ku jël sa àdduna yépp nga nekk di jàng ab téere ba ne am nga si doctorat wala àgg nga fi niveau boo xam ne sa dund yépp ci nga ko def, te ci nga nar a liggéey, si nga war a yor sa njaboot, si nga war a yor sa àdduna yépp, si nga war a tedd sa ci mbir moomu noonu, du yow yaay ñëw di ko attaqué. Loolu moom amul kenn ku koy def. Kon xalaat leen bu baax, y a des conflits d'intérêt là-dedans. Dem leen ngeen jàngil bopp yéen seen bopp seen diine. Lii képp laa amoon lu may wax. Jërëjëf. Et puis tamit jërëjëf si dalal gi ngeen ñuy dalal, et puis ñoo ngi kontaan si yëpp. Jaajëf. Minhaj Rafiq, yéen ñëpp, xaadimul xuraan kaaw teef ak njombalaan, maa ngi wàcc.
Sa mbokk yi nag ñoo deful demande nag, bu la jàpp da leen a jël, ñoo deful demande.
Xaaral ma tontu balaa ngaa wàcc, bul wàccagul de, xaaral ma tontu la.
Ah, da ngay tontu, waaw, maa ngi toog.
Voilà. Léegi fi mu mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp te di leen ziar.
Jàpp si rek, raaya raayal ma rek.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Bi ci jiitu mooy dangaa wax ne maanaam amoo dara looy xemmem teef ci ñëw fii pour critique gi ñu critiquer daal, maanaam gañe woo ci dara daal. Ak kay am nga loo ci gañe kañ, am nga loo ci bëgg a gañe sax laay wax, am nga loo ci bëgg a gañe. Waaw, xam nga lan la, dinaa si ñëw li nga naan ko alxuraan jooju Yàlla waxu ko jóge si amul épreuve, loolu moom dinaa ci ñëw, mais lii laa njëkkee. Xam nga sunu borom Yàlla la lañ wax ci sa consort gii nga xam ne da ngeen weddi. Waaw, te xam naa sax da ngay bañ ki kéeféer gi, da nga koy bañ. Man nag si yow rek laa mos a gisee ku weddi Yàlla ba pare nekk kenn ku tuddee ab yéefar. Loolu moom ke man si yow laa ko mos a gisee, wax dëgg Yàlla. Man yartadda minkum an diini fa yamut wa huwa kaafir. Loolu sunu borom Yàlla ci bopp ma nànk nànk te sa micro sax dama laa déglu.
Nangu naa ko, waa demal demal.
Déglu, voilà, sax dama doon déglu, yaa ngi doon wax ay kaw te fay ñombalaan sa sama julli gi sax daanaka xaw ma la laay julli ngir yàkkamte laa fekk ci kaw balaa ngaa dem. Sunu borom ci boppam moo ñu wax na ne koo xam ne daa nekkoon ci diine génn ci, ab yéefar la. Voilà, ko yéefar lañ lay tuddee nag, koo xam ne da nga koy dégg di jooy wala ngay battar ñi ko, waaye moom boobu bu fekkee da ngaa nekkoon ab jullit génn ci lislaam, ab yéefar nga. Loolu Yàlla ñu ko sant. Xaw ma nag da nga koy dégg di jooy wala ngay battar ñi ko, moom yéefar la ñu mën a tuddee. Voilà. Yow tey bu la neexee nga tudde ñu yéefar de, ñun yéefar dañu sa diine xel gi, sa diine xel, ndax Yàlla mooy sam xel. Yow sa des xel moo lay baax loo di la bon loo, kon sa Yàlla mooy sam xel. Voilà. Amin afaman ittaxada ilaahu hawa wa adallahu la ala ilmin, mooy yow mii. Loolu dinaa ñëw ci laaya googu. Ma wax la la nga mébét sa yéeg bi nga yéeg fii ak di jéem critique alxuraan, nga ne nga wax ci dara. Ak xañ am nga loo ci nam ma xen. Xam nga lan la, nañ déglu sunu borom, sunu borom moo lay tontu. Audu billahi min alshaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Waddu law takfuruuna kama kafaru fatakunuuna sawaa. Subhanallah. Yàlla mën a tontu sëñ bi. Yàlla buy wax alxuraan ji day mën ni day xaar nga wax ni rek ba pare rek muy ndab aaya. Man looloo ma gën a yéem ci alxuraanu karim bi. Maanaam su ma gisee kuy wedde saa borom di wax yenn ci aaya yi, yow boo koy tontu, man su maanaam su may lay tontu ci alxuraan ji, aaya bi muy indi day man ni yow da ngaa wax ba àgg aaya bi soog a wàcc. Maanaam alxuraan ji man loolu moom ci yéem daal. Maanaam bu lay tontu day man ni léegi nii la aaya gi wàcc. Subhaana rahmaani rahim. Waaw. Waddu law takfuruna kama kafaru fa takununa sawa. Ne yéen yéeféer yi yëpp Koo ci xar ab xolam danaan ay waay ay ci nan lay def ba Xaadim Xuraan weddi Yàlla, waay waay waay, nan lay def Muhammad mi tànqal noonu de, Muhammad mi chaque jour muy taal live di ñu sànni ay xeet. Da ngeen di mbébét ñun ñu weddi Yàlla, yéen loolu ngeen di mbébét. Képp ku nekk ab yéefar bu soñoon jullit ñëpp ay yéefar la ñuy doon, fa takunuuna sawaa, bu ko defee ñun ñëpp ñu nekk ci genn ab teen. Loolu ngeen di mbébét, Yàlla ñu ko wax ki nga xam ne moo nekk ci li ni xol yi. Xam nga man xawma nekk sa xol, loolu neexee nga wax lu la neex, waaye ki nga xam ne moo xam li nekk ci xol yi, kooku moo ñu ko yeggee. Ya'lamu ma fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tusirruuna wa ma tu'linuun wallahu alimun bi zaati sudur. Li nekk sa dund boobee, ki ko xam kooku moo ñu wax ne yow mii amul dara lu la yëtte lu bëgg ñu weddi suñu borom. Loolu benn la. Ñaareel bi dama koy tënk parce que dama bëgg maa tee kàddu gi. Beneen bi yow nga ne Alxuraan yow amuñu luy wane ne Yàllaa ko wax.
Àggali la.
Beneen bi yow nga ne Alxuraan yow amuñu luy wane ne Yàllaa ko wax.
Àggali la.
Gu xam sow fala tattaxidu noo bëgg ma tajwid ko ak xusari laa koy jàngee wala
Da ngaa soj tey, da ngaa soj tey, àggali rek yow.
Voilà, xam nga Alxuraan ji boobu su ma koy baaral loolu ay karawaas lay doon, moo tax doo bëgg ma baaral ko, waaye dinaa ko baaral.
Àggali.
Tëjee sa micro.
Sa waa ji ñëw na, sa waa ji ñëw na de.
Tëjee sa micro bi.
Nekkal ci man waaw.
Xaar leen Jabel Xaadim, may leen borom jël bi bala ñu koo wàccee te may leen Rafiq bala ñu koo wàccee te ngir Yàlla. Rafiqul kitaab, bisimilah.
Waaye yow doo ma bàyyi ma àggali góor gi mi naan Alxuraan Yàlla wax ko. Waaye bàyyi ma kii wax naan Alxuraan Yàlla wax ko, yow loolu noo ko mën a waxe ah.
Ay ca àggaleel, àggaleel, àggaleel fi nga nekkoon si nga nekkoon na, àggaleel.
Fala tattaxidu minhum awliya xatta yuhaajiru fi sabilillah fa in tawallaw faxuduhum waqtuluhum xaytu wajadtumuhum wala tattaxidu minhum waliyan wala nasiran. Loolu mu nga nekk suratu Nisaa.
Loolu mooy lan moom?
Loolu mun ko firil, danga may fay.
Ah, doo ko firi de. Mu sànq firi woon nga ko de.
Sëñ bi.
Firi.
May ma ma firi ko.
Déedéet, Aliou bul firi, bàyyi ko moom mi mu firi ko.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen. Nga Alxuraan kenn ko toogati. Bu fekkee da ngeen a bëgg man ma leen taxaw di leen firi, tëgg leen débat bi max yéen ci Alxuraanu karim, xëy xam nga ne man loolu rek lay wër.
Man de mën naa ko firi boo bëggee.
Non, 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 yow noppi, yow du ñu ab yéefa bu ñuy.
Sànq de da nga firi mu leer, kenn waxu la, kenn sexlu loo lem. Maa ne fa nga tibbee moo foofu nga juume firi Aaya bi doo ko firi de.
Déglu. Baax na, baax na, baax na léegi.
Du ko mës a firi. Aaya bi Nii yéen ñi koy dégg nag mi ngi 4 89 surat 4 verset 89.
Na déglu. Voilà, xam nga yow da nga kii Rafiq yaa war a wax, mais ngir Yàlla dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
Aaya bi doo ko firi, doo ko mës a firi aaya bi.
Noppil ma firi aaya gi, noppil, noppil ma firi.
Waxal, waxal, waxal ba pare, waxal ba pare.
Rafiq, yow ndax may nga ma parce que bëgguma guddal ko, yaa war a wax, man mën naa wax.
Waxal, waxal, waxal ba pare.
Jazakallah xayran. Déglul, Yàlla mu ne fala tattaxidu minhum awliya. Yow Muhammad, ñii yéeféer yi bu leen def ay péete xatta yuhaajiru fi sabilillah, ba baa ñuy tuub nangoo wombat ci yoonu Yàlla. Yow nangoo wombat ci yoonu Yàlla, xeex ci yoonu Yàlla. La la ci teg, fa in tawallaw, buñ la dëddoo, xam nga maanaam xam la moo tax ere jàpp ma.
Firi mi yéex na de mbokk mi, est-ce que
Déglu, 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 déglu.
Xaadim, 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 est-ce que xam nga nekkagun tamit si débat tamit, ñu may ñeneen ñi tamit ñu participer tamit, après yéen ñaar bu ngeen da ngeen débat, ngeen débat, ñu def loolu rek. Aywa Cheikh Rafiq, bisimilah Rafiq. Xaadim, boo paree sax sa waa ji ñëw na, Aliou a ngi nii, après ngeen débat yéen ñaar. Cheikh Rafiq, bisimilah.
Yaakaar nga ne nga nekk si Aliou moo gën de. Rafiq ñëwaat na.
Alaaji góor gi, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Waaw, débat bi am na solo, am na solo lool, macha Allah, mais xam naa du ma ci wax lu bari parce que lu bari lu ma bëggoon a wax, gars yi wax nañ ko. Ma ne ko ci gars yi wax nañ ko.
Rafiq, baal ma tuuti. Mohamed, yaa ngi fi?
Waaw, bismillah.
Baal ma tuuti, dafa am lu may laaj. Mohamed, yaa ngi fi?
Si, maa ngi fi, waaw.
Kan moo wàccee Ibn Moustapha ci sa modérateur, s'il te plaît?
Non, fekkuma fi de, bin ngay wàcc. Gisuma ko de, mu nekk ma si téléphone. Loolu modérateur daal doo comprendre quoi.
Man tamit Ma ne ko du man tamit.
D'accord, Seydi Adama. En fait,
Même ñoom sax bu leen di wàccee, buñ gaawee xool rek, parce que dina gis seen kaw kanam écran bi modérateur diw moo wàcce na la. Ñoom war nañ ko mën a gis, ki leen wàcce war nañ ko mën a xam bu xoolee seen écran bi.
D'accord. Sànq ñaan naa fi Jabel ka palaasam pour am ku ma yéegal, ki ma yéegal ñu wàcceewaat ko. En fait, modérateur yi, ngir Yàlla da ngeen ciy jàpp rek souvent, yéegal beeg wàccee beeg yéeg beeg buddi bi, parce que doo xam ki ñu yéegal lu tax ñu yéegal ko. Mën naa am dañ ko yéegal li xaradin ma.
Bàyyil ma wàcc ñu yéegal.
Xaaral, xaaral, non, xaaral, xaaral, xam naa ni may def léegi, mën naa ko rek. Non, fi toogal xam naa laa def.
Man mii maay wàcc parce que man maa ngi ci leneen. Bàyyi leen man mii ma wàcc.
Trois modérateur laa def, ñu mën a yéegal, mën a wàcc. Ñi ci des ñëpp a dindi seen duñu yéegal, duñu wàcc, moo gën a yomb. Comme da nga leen def modérateur ñuy genre guerre, xaw ma dañuy am xarit, xaw ma boo leen dindee duñu yéegal, duñu wàcc. Coow nag nga def trois personnes wala quatre yoo xam ne moom ci kaw la ñuy nekk, mu jeex taak.
Mohamed bu dee
Ibnu Moustapha defaatal demande. See baax naa loolu la wax rek, xam naa day julli wala mu xaw a jàpp.
Ah ok, daa wàccoon yéegal. Ok, boo soxlaa place tamit, man damaa nekk ci ay kii nii, mën ngaa livrer sama bopp.
Yow kon cëppeelu Ibnu Moustapha anam wala daa génn live bi. Rafet, bismillah. Iraada yoo xam ne cëppeelu Ibnu Moustapha Léegi place yow Iraada sa place, léegi place bii nii bàyyi leen ko Ibnu Moustapha, fekkee dina defaat demande.
Wala nga bàyyi gis koo soxlaa yéegal da nga ko fi wuy ma bu fekkee.
Baax na, baax na, baax na, baax na, macha Allah.
Rafet, bismillah.
Waaw, débat bi moom xam naa lu bari bari lu ma ci doon wax, gars yi wax nañ ko, gars yi wax nañ lépp yaakaar naa. Mais góor gi da sànq moom dama laa dégg nga ni yow bàyyi nga benn porox ndoll boo xam ni buñ ci saxalee ni Yàlla am na sax nga nangu, nga nangu ko daal, am déet?
Waaw, am na de, wax dëgg, waaw.
Ah. Waaw, léegi nga xam ni amug Yàlla rek. Buñ ci taxawee nga xam ni buñ la ci saxalalee ne Yàlla am na tam convaincre la, nga nangu ni am na en tant que Yàlla, mu jax.
Waaw.
Waaw, loolu léegi yow ndax mën nga cee pare ñu débat ci loolu? Amug Yàlla.
Léegi nii Léegi nii moom mënuma see débat, mais mën nañ si débat
Non, pas pas léegi nii, pas léegi nii, da ngaa pare ci débat moo tax. Pas léegi nii, mais yow bu la neexee.
Mën nañ si débat, waaw, loolu noonu. Xam naa ne moom lu jafe la ni ki yéen ma weddi loo leen alxuraan ne Yàlla si Yàlla la jóge, noonu la demee daanaka, waane duñ ma ko saxalee man.
Ah Kon est-ce que dina am njëriñ bu boobaa kon? Waaw, mais waaw.
Non, noonu la demee, maanaam dama la koy gam-gam leel ak leneen loo xam ne yow di nga xool nan fi la fi ma si toll. Damaa jàpp ne moom ngir nga won ma ne Yàlla lu am la, lu jafe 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 la, waane boo ko defee ma nangu ko, wax dëgg, loolu laa jàpp man.
Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na. Yow boo fekkee pare nga, bu fekkee pare nga ci, mais bu fekkente ni sa position la boo xam ne da ngaa dikk rek teg ko ci agnostique la, maanaam ak agnostique lañ koy wooye, Allah adri, position laa ci am, point, kenn mënu ci indi preuve boo xam ne moo may convaincre, suba moom débat bi du am njariñ.
Waaw, musuma see gis preuve. Boo leen si indee preuve tamit mën naa ko nangu su fekkee ne doy na ma.
Waaw, baax na. Léegi yow heure boo paree rek, man pare naa ci débat boobu ak yow.
Waaw, baax.
Mais pas léegi nii, bu la neexee mën ngaa bàyyi ba fekk comme da ngay soog a pare ci débat, mais man am na lu ma war a def nii après, mais mën nañoo jàpp xool benn bis ñu débat ci loolu.
Génneel de mooy Yajibu lillahi al wujud wal xidam, loolu rek la lay waxal de. Maa ngi leen nuyu.
Waaw, baax na.
Yow bàyyil bañ dugale ci rek, loolu moom amoo jafe. Bu boobaa nga dikk daj yajibu lillahi wujud wala xiyam, bu boobaa nga dajj ko, ah booy commentaire dajj ko, macha Allah. Mais loolu laa bëggoon a wax rek. Après Mohamed, bismillah, bu keneen dee wax rek, bismillah.
Léegi ana xaalimul Qur'aan mi la wax naan ay day débat wala Alika ak Birima bi yéegandoo moo ko tiital.
Ah, xaarimul Quran am na fi aaya bu mu àggale wut de, na yéeg àggale sama aaya bi.
Bàyyil suñuy aaya, bàyyil sa yoon nekkul suñuy aaya.
Xaadim Man rek, Xaadim man rek la ragal ci débat.
Góor gi, góor gi.
Déet waa Xaar, xaar, xaar kay.
Góor gi, wuy ma.
Léegi Birima yaa ak Aliou Ka, lan mooy seen domaine yéen bi ngeen nekkee julli maam ba lan ngeen kii daal ngeen miin débat loo xam ne yéen tey jii lii mooy seen fort pour débat si ne nii?
Non, man moom en fait diine ci en fait jàng naa ko ci islam et cetera. Man traducteur la woon, dama traduire, mais diine ji si boppam li ma ci génnee du loolu de, du affaire ay débat ak yooyu. Am lu ma ci génnee? Alxuraan si boppam mu ma ci génnee.
Maanaam alxuraan nu mu la ci génnee?
Parce que dama Mokkaloon, man dama fàtte fi mu toll, dama mokkaloon depuis 15 ans ni jàngatuma alxuraan, ah. Mais bi dem ci biir aaya Li ma ci génnee mooy affaire yonent bi am ay jaam.
Maam loo ci génne laa bëgg a xam, loo génne ci diine ji?
Loolu moom mu gën a, parce que jaam yi sax man posé wu problème, mais yonent bi man loolu bokk nañ ci ma gën a jaaxal man.
Maanaam yonent bi amee ay jaam.
Déclic bi ma gën a am foofu, waaw.
Léegi yonent bi muy amee jaam booba, bi muy amee jaam, maanaam jaam yi daf ko doon ci baayam avant l'islam di wàcc la wala bi l'islam wàcc la, kañ amoon jaam yi?
Non, bi islam wàcc la, parce que amoon na jaam bu ñu ko mayoon, Zayd, mu goreel ko.
Ah, Zayd jaamam la woon, mu goree ko nga wax.
Dañ ko mayoon ci cadeau de mariage am la woon, jaam la woon, mu goreel ko. Mais bi islam ñëwee la commencé ami jaam.
Ab mu mu gore Léegi bi mu ko, waaw, xaaral, bi mu ko gorelee, Zayd daa ko di nekk jaam wala daa ko di nekk gor?
Non, dafa nekk gor, mais loolu ma jaaxal.
Ah kay. Waa léegi koo xam Waa léegi xaaral, waa léegi koo xaaral, koo xam ni su fekkoon daf ko yitteel mu pour mu soxla ay jaam ak yooyu, dinañ ko may ab jaam mu dem goreel ko.
Le fait que bu ñu koy goreel. Waaw, loolu ma jaaxal. Mohamed boobu bi mu koy def boobu nekkul jullit, boobu 25 at la am. Bi mu amee 40 at la nekk yonent.
Kan nekkul jullit?
Waaw, biñ koy jox jaam bi ba biñ koy jox jaam bi ba lislaam wàccagul.
Waaw, ba wàccagul.
Waaw, léegi bi lislaam wàccee après mu ko def jaam bi.
Boobu la commencé ami jaam nag, loolu ma jaaxal.
De bi lislaam wàccee la commencé ami jaam.
Waaw, yenn jaam yëpp.
Ban jaam Yéen jaam nga léegi, yéen jaam nga mën a limal ci mu amoon?
après islam bi amee 40 at. Ay Maria el Xibtiya man na boo demee Zadul Maad da nga gis jaam yëpp.
Maria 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 lanam la woon?
Waaw, dañ ko may.
Non, lanam la woon laa wax. Soxnaam la woon wala?
Jaamam la woon. Waaw, soxna jaamam la woon daal.
Ah déet, damaa laaj soxnaam la wala doon soxnaam?
Jébeeram la woon. Jéebeeram la woon daal.
Léegi ñoom ñaar am na doom wala amuñu doom?
Am nañ doom, Ibrahim.
C'est l'islam boo amee doom, léegi boo amee doom ak sab jaam lu muy doon?
Dootoo ko mën a jaay.
Non, lu jaam bi doon la day nekk gor wala?
Déedéet, du gor gor gor, mais dootoo ko mën a jaay daal.
Boo ko mënatul a jaay, xanaa du ñu ko tudd sab jaam, xanaa moomatoo ko.
Ah déet, waaw, mais du gor daal, mën nga ni sa jaam la ba léegi.
Léegi moom nga ne mënoo koo jaay.
Mënoo ko jaay moom.
Ah déet, bu nekkee sab jaam la moo tax mënoo koo jaay léegi? Lu moo sama problème, comme sab jaam la kay, lu tax mënatoo koo jaay?
Mais waxuñu ne boo amee doom moom rek da nga koy gor la. Mënoo ko jaay daal.
Non, question bi dafa leer nañ.
Moom rek da nga koy gor la. Mënoo ko jaay daal.
Non, question bi dafa leer nañ. Ok, léegi si l'islam boo amee doom mënatoo koo jaay, loolu foo ko Yàlla wax?
Ndaw si moom mënatoo ko jaay moom, loolu moom dëgg la. Waaw, après je sais plus le verset, mais mënoo ko jaay daal.
Waaw, léegi amul problème, verset bi ban verset la?
Ay xadis yooyu.
Verset ban verset la?
Man xaw ma ban numéro di.
Jàppoo ban numéro, jàppoo ban saar la tamit la nekk?
Déedéet, déedéet.
Jàppoo numéro bi, jàppoo saar bi, jàppoo fu mu nekk si kaamil bi?
Déedéet, jàpp ma ko.
Léegi jàpp ko de ko Yàlla waxee si olof, comme xanaa ni ko waxee si olof moom di ko mën a jàpp.
Jàpp ma ko, mais daal xam naa ne mënuloo ko jaay.
Maam jàppoo si dara ni ko Yàlla waxee, du si olof bi, du si kaamil bi, du si numéro, du si dara.
De Jàpp ma ci dara.
Góor gi la ree góor gi. Léegi problème bu jaam bi, te problème bu jaam bi dinañ ko di yomb naa réglé léegi ak beneen bu la si yéene waat nga ne.
Non, beneen bi aussi mooy jigéen ñi quoi, place jigéen ñi ci diine.
Léegi l'islam bi mu ñëw fa la fekkoon jigéen ba joxaat leen place bii nii?
Waaw, jigéen moom xaw ma fu mu ko fekkoon, mais xam naa ne li mu ko jox baaxul.
Léegi wa isal mawudatu su'ila bi ay zambin xutila, loolu muy tekki comme yow jàng nga, jàngoon nga alxuraan.
Waaw, loolu moom mooy jigéen xale yi ñu doon suul ak yooyu, mais loolu moom man gëwuma ko, xam nga tax gëwuma
Xale xale la xale xale la la ñu xale la
xale ba nga xam ne si yaay ji da ko jur hors mariage mu suul ko et cetera.
Non, xale bu non, hors mariage ñëwul si aaya bi.
Wala xale ba nga xam ne si jigéen la quoi.
Xale bi laa xale bu góor wala xale bu jigéen?
Jigéen. Comme nga jur sa doom bu jigéen nga suul.
Léegi maam l'islam bi avant mi ñëw, avant mi ñëw Màkka suñ musaana am doom bu jigéen dañ koy gas suul.
Mais gëwuma loolu. Mohamed, xamul tax gëwuma loolu.
Non, waxu non, man waxuma li nga gëm, alxuraan bi nga xam ne moo la ci génn la ci ni ponkuñu jigéen nga ni man la wa isal mawudat su'ila bi ay zambin xutilat.
Doom bàyyi ma doom bàyyi ma développé.
Waa xaar, non, dañuy wax après di nga développé.
Doom bàyyi ma développé.
Non, dañuy benn bennal nii après ñu développé. Après may bàyyi développé, dama ni
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Xoolal ma ni nga ma ne alxuraan génn te maa ngi doog a gëm li Yàlla wax ne mooy gindi ku ko neex, mooy gindi ku ko neex, maa ngi koy doog a gëm.
وإذا الصحف نشرت.
Non, taxawal foofu, non, taxawal foofu, li Yàlla ne maay gindi ku ma neex.
وإذا Ah, damay continuer de.
Jàng taxul nga gindee ko, maa ngi doog a gëm ne jàng taxul nga gindee ko. Léegi wa isal mawudat su'ila bi ay zambin qutilat, lu muy tekki?
Mooy waa ji nga xam ne si dañ ko juróon, buñ ko laajee lan ban bàkkaar lañ ma reyee.
Waaw.
C'est que gars dañ naan jur seen doom yi jigéen ñi di leen suul quoi.
Léegi Waaw.
Comme Omar ibn Khattab def na ko dégg naa.
Léegi kan moo tere Léegi kan moo léegi seen doomi jigéen la suul, léegi kan moo tere loolu après?
Mais gëwuma loolu, thèse boobu, xamul tax gëwuma.
Waa defal ndax lu waxuma li nga gëm laa wax, dama ne après bi l'islam ñëwee daf ko tere wala terewu ko?
Daf ko tere, mais xam nga tax gëwuma.
Ok, léegi waaw, mais waxuma li nga gëm li après di nga ñëw si, non, après dama lay bàyyi nga développé wax li nga gëm yow.
Waaw, doo ma wax lu tax. C'est grave.
Léegi ndax bu njëkkoon jigéen bu baayam dee daan na dondu? Si li nga jàngoon laa wax nag.
Loolu gëwuma ko li nga wax Ah, li ma jàngoon.
Non, waxuma li nga gëm, li nga jàngoon laa wax yow. Li nga jàngoon, waaw, li nga jàngoon.
Waaw, daan waaw. Waaw, di daan Waaw.
Dana doon. Ah, daana doon.
Waaw.
Baax na, léegi seen continué ba léegi. Léegi lan moo tax nga l'islam dafa suufeel jigéen?
Jigéen dañ ni al mar'atu naqisatu aqlin wa diinin, loolu metti na ma lool.
Loolu mi tekki Loolu mi tekki
Jigéen xelam matul, diinam matul.
Kan moo wax loolu? Yonent moo ko waxal Yàlla?
Yonente bee ko wax kay ci xadis.
Léegi jàng nga xadis bi yonent sallallahu alayhi wasallam seen xaaju diina jëlee leen ko ci ndaw seenee.
Wala xadis boobu jàngoo ko?
Waaw, contraire bon am na moom, nga dëgg.
Léegi waa kay.
Après mu ni mu ni
Te yow wax ji wax ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ndax loolu noonu mën nga ko wéral?
Ah déet, bu leen fi dugg ci isnaad de, bu leen ma sonal de.
Ah déet. Waaw, ma waxuma waxuma Non, defal naa xam boo dikkee yonent bi wax nang
Seen imaam bi def na isnaad. Ay Urwa ak yooyu moom, bu leen ma dugal ci Urwa, s'il vous plaît.
Léegi yonent bi nee na seen xaaju diina laaj leen ko sa ndaw seenee.
Ah. Waaw, léegi d'accord nga ci xadis boobu wala déet?
Xoolal. Non, d'accord ma ci.
Ah, kon wërul.
Non, yow kay man wér nag, wér yëpp man sa dugguma foofu, yow yaa ko wér, yaa ko indi wéral
Man déedéet. Man dama lay laaj, dama lay laaj, yéen jullit ñi, est-ce que xadis boobu wér na wala déet? Jigéen xelam matul, diinam matul.
Dama ci Boo ko wéralee daal ba d'accord ci, da nga maa indi da ngaa indi ay wax ne yonent bee ko wax.
Man
Léegi wax ji yaa ko jëlee si yonent bi.
Saxiix Buxaari lañ ko gis, après yéenay xool ba xam saxiix la wala déet.
Sax fan Saxiixu Buxaari, jox ma numéro bi.
Je sais pas numéro bi. Góor gi, xoolal ma numéro bi waaye, s'il te plaît.
Léegi ba jamono ji ñu toll laa la joxaat misaal tamit, nga analyse ndax ñaar ñi kan moo si gën a fonk jigéen. Benn diine ne bu ñuy wax lislaam, mu ne jigéen buy génn na sol lu jot, bu mu wanee awram bu góor ñi mën nañ koo violé, wala ñu naan xoolal ndaw si ni mu mel, di gis ab bindam ji. Benn diine gi nii mu ne jigéen Waa non, xaar, waa d'accord, amul problème, da nga bëgg musique, mais xam nga ni wóor na yow sa rakk bu jigéen bu ko soloon toog sama wet nii sëgg, doo ko aimé.
Man j'aime bien les mini-jupes, hein.
Yow su ma koy xool léegi nga fiir wala nga mer. Non, li ma la xam nga ko baax.
Mais man sama rakk day sol mini-jupe, sama rakk day day sol mini-jupe.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, dama la man su ma ko jigee woon laa nekk si ginnaawam nii mu sëgg ak mini-jupam, sëgg nii mel na ku juutu, ma nekk si ginnaawam di nga ne Mouhamed puusal fii, di ma ko wax looy def nii sax, di ma ko wax, xam nga li ma la wax baax, góor nga may góor.
Du ma déranger, Du ma déranger.
Waaw.
Bu dee elle est libre de faire ça.
Waay bàyyi ma.
Mohamed, Mohamed, baal ma.
Bismillah.
Ah, seen sëriñ bi ñëw na rek mu wàccee ma.
Dama bëggoon na wax Birima ak yeneen mbokkam yépp, képp ku pare pour discuter ci bépp xadis bu ñuy jamee lislaam rek, jàppandi naa incha Allah. Bépp xadis.
Ah sëñ bi, yow da ngaa aay ci xadis nag, man aayu àgguma ci yow ci niveau bi nga am ci
Di ngeen di ngeen débat yaa Aliou kii, di ngeen débat yaa Aliou Ka ak góor gi, bu leen neexee sax ngeen sot ko, loolu may na leen ko.
Mais sëñ bi, bëgg naa ñu discuter ci jaam nag, ci
Kii di wër xadis, kii di wax.
Sot am ah Sot am na.
njaam ci islam. Ci njaam.
Eh, waa kay jombe de bu sot amee moom tey ngeen dee.
Man góor gi.
Xaar leen.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.